Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ilaha illallah. La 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 ilaha illallah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Ginnaaw bi ñu nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko saa borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xamante ni naal na ko yéena ko liggéeyal maam ju tedd ja sëñ Bamba, saa borom dool ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawféex ba ni mu ko bëggee mu defe ko ni noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Fall moom sëñ Mourou Fall Menda, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba mbooleem ndigal yi jóge ko sëñ Bamba yëpp mën koo jëfee ni mu ko bëggee, di ñu ko digal ñu koy defee ni mu ko bëggee. Mbokk yi, ñu ngi koy ñaanal mbooleem murid yi, mbooleem jullit yi ak ku leen yéene jàmm. Di ko ñaanal nag ki nga xamante ni nii mooy Serigne Cheikh Ndigal Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Mamadou Moussa Fall moom Cheikh Ibrahima Fall. Li tax ñu wax ko nag mooy tey jii dañoo ñëw ci barab boo xamante ni nii boobaak léegi ñu ngi koy wàcc, boobaak léegi murid yi ñu ngi koy waxtaane, muy cant yi nga xamante ni fii ci Dalifort cité mairie, kii ñuy wax Serigne Ndigal Kala moom Serigne Moustapha Kala moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor moo koy amal at mu jot. Ren nag mu jàppoon ko, xam ngeen ni si fan yee weesu, waaye ndigalu gerle gi tax mu puusaat ko ba tey jii nii yemook li nga xamante ni mooy 3 juin di bisu samedi fii nii si Dalifort mu ko fi amal. Moo tax ñu sol suñuy dàll def ko na nga xamante ni moom lañ ko daal defee at mu jot, ñëw ànd ak moom lii nga xamante ni mooy liggéey bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di dalal kon fas yéene dugg ak yéen ci biir lii nga xamante ni mooy li xew fii Dalifort. Dañ leen wan li nga xamante ni mooy liggéey bi, lépp loo xamante ni aju na ci, waaye kàddu yi nga xamante ni mënees na ko fee taataan, waaye jéem tamit wan leen li nga xamante ni mooy ruq-ruqaat yi nga xamante ni am na fi. Mboolem kilifa yi fi ñu nekk ñu fekk leen fa, dékk leen suñuy micro. Mboolem borom xam-xam yi fi nekk ñu fekk leen fa, dékk leen suñu micro. Sikar si ñu wan leen ko li nga xamante ni mooy xasidaay, mboolem loo xamante ni daal dina xew fii tey jii 3 juin si cant Ndigal Kala yi, ñu wan leen ko, ngeen ànd dundandoo ko ñun kon ni nga xamante ni noonu lañ ko dundee ñun ñu fi nekk. Kon jaa ngeen jëf, nañ daal di àndandoo daal di tàbbi si biir. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Fii ci bisu màgg bi nga xam ne sa mbokk moo koy def, Serigne Cheikh Ndigal Kala Fall, ñu wax sëñ bi ban sentiment la si am ak li waral teewaayam.
Waaw, sant bu baax a baax, daje ak jàkkaarloog yow sama xaritu bopp. Waaw, Ndigal nag moom baayam moo doon sama xarit. Man ku ma xam rek xam ma ci Cheikh Moustapha Fall. Baayam daf maa bëggoon lool, daanaka lu bari loo xam ne xam naa ko ci Cheikh Ibra, diggante seen Cheikh Ndigal ak baayam la. Su ma mësaan dem lu mel ni vacances, boo ko mësaan tëj, damay dem sàmm. Waaye moom daf ma takkoon boppam, nga xamante ne daanaka këram laa doon nekk. Boo waxee bëkk néegam bi dëgg-dëgg dañ doon wax ne noonu laa ko jege woon. Kon moom baayam laa koy xoolee. Baayam di woon suñu mag, di woon jàmbaar ci kër gi, di woon ku bëgg Cheikh Ibra, di woon ku dëggal, di woon ku dëgg woon ak sopplu lool. Maanaam sëñ Moustapha Fall Fati Kala, boo ko mësaan gis rek da nga koy sopp ci melo bi, ci civilisation bi, ci bëgg Cheikh Ibra bi. Suñu borom dogal nag bu demee ba am doom du toll nii tuddee ko sëñ Cheikh Ndigal, suñu doomi bopp lañ koy xoolee. Moo tax lu mu xat-xat ak mu dëkk bi jaxasoo jaxasoo, Dina ñëw tee ko ngir ñeewantal ko ci loolu lu noppi, waaye ci dooleel ko, ndax xale boo xam ni la am na taalibe te Cheikh Ibra lay dund. Ñun ñi nga xamante ne sëriñ bi dogal na ay bàyyi lañ ci moom ba noppi doon nijaay ci moom it, jox nañu lu ko dara wër. Kon nag bu nit melee noonu ngeen bokk Cheikh Ibra, fu mu woote rek war na la fa gis. Daanaka nag ñëw fi nag daja fekk suñu mbokk yëpp rek, daja fekk Baay Faal yi, maanaam déglu sikar su neex si nga xam ni fu ñu ko dégg rek war naa tax ñu ñëw.
D'accord sëñ bi, ñu laa Yàlla loo xamante ne contexte la, ñu gis ne dëkk bi dafa jaxasoo lool, ngay porteur de voix di sëtu Cheikh Ibrahima Fall, waaye itam di kilifa. Tey message bi ñu la doon laaj bi nga xamante ne tey war nga ko véhiculer à l'endroit des Sénégalais, particulièrement aux jeunes, ban message lay doon ci contexte bu particulier bi ñu nekk?
Fu ñu yàqee moom ñooñu Cheikh Ibra waru faa ne. Fu ñu yàqee ku bokk ci Cheikh Ibra waru faa ne. Fu ñuy defaree nag ñoo fa war a jiitu. Loolu daal xam naa ni mooy kaddu gi. Mer nag démocratie bu ne day am ay moment sombre yoo xamante ne du looy ñaan, waaye loolu moom mooy tabax démocratie. Ndax démocratie ñoo ngi koy wax, mais idéal de vie boo xam ne la ay nit dañuy bokk ay moment yu mel nii, dundandoo dara, jugandoo, waaye lijjanti ko. Li ci am solo nag mooy du ci mbedd bi lañ koy lijjantee, ay xalaat akub xel ñoo ko lijjantee. Li am solo, li metti nag mooy xeex ba noppi bu ñuy woote ngir defar wala ñiy woote ngir tëggaat dëkk bi, amoo jumtukaay yu la fa yóbbale. Kon xeex bi baax na, waaye nit xalaat xam-xam gu war a mën a tax bu ñuy woote ngir defar nga bokk ci ñi defar ko mooy gën. Ndax lii du guléet, xewoon na fi, am ñu doon xeex ba yore xeex bi, keneen ku gën a organiser ñëw jël dëkk bi ci ñoom. Loolu nag da nga koy bañaat. Bu xeex mu toll ni amee, bul fëgg, bul xeexu fëgg, da ngay siggi di xool perspective, di xool prospective, di xool li ñëw ni nga ci bokkee, nooy def ba bokk ci ñi nga xamante ne am nga aptitude ak attitude yu war a mën a tax nga yoral réew bi, nekk ay véritable homme d'état.
Kaddu gu mujj gu sëriñ bi lan la?
Kaddu
Kaddu gu mujj gu sëriñ bi di jàllale ci téléspectateur ak mbokk Baye Fall yëpp.
Waaw, ñu sant rek, sant bu baax a baax, xam ne it ñun ci dëkk bi lañ bokk, it Baye Fall dëkk bi lañ bokk. Boo demee ba am lu mel ni Cheikh Ibra Fall, lii doole la, doole saayir ak baatin la. Kon nag loolu war naa mën a tax ñu toog xalaataat suñu bopp. Bu ñu bëggee bokk ci dëkk bi, am na lu dëkk bi laaj, am na organisation bu mu laaj, ñu teel ko jëfee, teel ko dem ngir li ñuy séddal ci dëkk bi rek ñun ñu bokk ci ñi nga xam ne ñun ñoo koy saytu. Waaye daal li may wax rek mooy fu ñuy yàqee moom nit war na ko rus, te nag borom kuddu du lakk. Ndax démb bi Serigne Mountakha génnee di wax ñu wormaal dëkk bi, murit nag fu mu nekk Touba la. Kon kenn ku nekk fu mu nekk war ngaa def jëf joo xamante ne bu sëriñ bi taxawoon sa wet, doo ko réccu, doo ko rus a wax. Waaye nag loolu warul mën a tax it nga nangu ñu teg la loo xamante ne du dëgg, ndax dëgg rek mooy muñ. Serigne Touba dafa ne xadamtu baatinan bi xaqi fa zaaxa, j'ai écrasé l'édifice du mensonge par la vérité. Kon moom ab taaxub kàcc lu mu kawe kawe dëgg day ñëw rocc ko. Kon dëgg googu boo ko yoree war ngaa xam ne yaa ne ci dëgg. Ku ne ci caaxaan nga organiser sa bopp ba nga xamante ne caaxaan bu ñu organiser it dëgg bu ñu organiser moo koy mën. Ñu gën a organiser suñu dëgg bi dem jël li ñu moom.
Mbokk yi, ñu ngi ak Serigne Mame Cheikh Fall moom Serigne Yidali Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall Mame Cheikh Ibrahima Fall. Serigne bi, nuyu nañ la bu baax di la ziar.
Jaajëf Mouride Sada, ñu ngi delloo ziar bu baax Fall Ndiaga, delloo ziar bu baax.
Sëñ bi, ñu gis la nga ñëw fii ci Touba Dalifort ci bis bu màgg bi nga xamante ne moom la Serigne Cheikh Ndigal Kala Fall di amal fii ci Dalifort. Lan moo waral teewaay bi tey ci bis bi?
Waaw Fall Ndiaga, bés bi moom bésu ñëpp la, te itam bésu sant la. Gannaaw moom dañuy sant Cheikh Ibrahima Fall. Képp ku bokk ci njabootu Cheikh Ibra te bëgg Cheikh Ibra, lii boo ko déggee war ngaa ñëw. Waaye tey li sabab bés bi dafa bari, ndax tey la 3 juin. Tey jii ku ci nekk xam na ni Cheikh Ibrahima Fall ci bés ni ki tey jii la làkkoon ngërëmal suñu borom ca ba wàccub liggéey ba dellu ca suñu borom ñibbi ca këru aljana ya. Kon tey buñ fi ñëwee war na képp kuy Baye Fall war a teewal fii Cheikh Ibrahima Fall. Ndigal Kala nag moom suñu doom la, waaye ñun ñii lu ñu fi andi fulla ak fayda la, ndax ca la mu nekk rek lañ ko fekk, muy ndigal akub taalibe. Bañ na ko ba dañ koy dàkkanteel ak ndigal. Kon loolu dafa doy sëkk ñu teewal ko ci bësam bi. Tey comme taalibe la, ku baax la, ku yaru la, ku yëg nit la, ku jox ñëpp cër la, ku amuy warma la.
Kon bu ñëwee ci bësam bi rek lu war la, ndax cër googu la ñu jox, kon ñun itam dañ ko koy delloo rek Fall Ndiaga. Yaa Fall Ndiaga.
Ban kàddu gu mujj la sëriñ bi di wax mbokku taalibe ci yëngu-yëngu àdduna bi nga xamante ne jamono ji mu ngi am Sénégal?
Maa ngi ñaan jàmm Sénégal, waaye lépp Cheikh Ibra koy faj. Dama ciy joxe benn xissa rek. Daa am ñaari nit ñu ñëwoon ci Cheikh Ibrahima Fall, ñëw di jote jote gu métti. Ba ñu jotee jote gu métti, ñu ñëw boole leen ak Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra woolu leen, mu ne doom woolu ma leen ma teewlu leen. Bu ñu ñëwee Cheikh Ibra déglu leen, ne leen doom loo leen jote? Kenn ki ne ko Fall, kii daal day def saay bu ma xëy suba daal di setal, moom bu xëy suba daal di taqal bërëb ba may setal. Cheikh Ibra ne ko yéen ñaar ñii, yéen ñaar rek mën a dëkk. Daan ne ko ndax kuy setal kuy takkal rek la mën a àndal, ndax kuy setal bu gisuloo kuy takkal du am dara lu mu setal. Kon jàmm jooju lañ war a andiwaat ci jàngaleem Cheikh Ibrahima Fall ak turu Yàlla wi. Yàlla na andi jàmm ci réew mi, andi ko ci àdduna yëpp, bak Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima.
Kay mbokk yi, ñu ngi ak Serigne Mbacke Fall moom Serigne Amdi Jëwrin. Serigne bi nuyu nañ la baax di la ziar.
Ñu ngi doolee ziar baax Baye Fall, di la jox sa wàccuwaay baax.
Sëñ bi, ñu gis ni ñëw ngeen ci bisu màgg bi nga xamante ne moom la seen doom, seen xarit, seen mbokk Serigne Cheikh Ndigal Kala amal fii ci Touba Dalifort. Lan moo waral teewaayu sëriñ bi ak sëriñ bi ban yëg-yëg la am ci bis bi?
Waaye teewaay bi li ko waral mooy bisub taalibe, bisub mbokk, bisub xarit. Ndax bisub bi ñu defal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, képp kuy ab jullit rek war na see teew, rawatina ñun njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi xam ne ñoo teew fii. Waaye ki tax ñu teew nag jëmmi Cheikh Ibra la ak jëmmi Cheikh Ndigal Kala. Ndax képp koo xam ne si xamoo na nga koy def rek na ma la defa tax. Ndax ñun ñi toog nii si kaw ñëpp ay baayam lan, waaye lim ñu lebal moo waral ñu mën a bàyyi yitte yu bëri ak ku nekk xam ne jamono ji ni mu xate ak réew mi ni mu yëngoo, ñu bàyyi yitte yëpp ñëw. Ginnaaw jëmmi Cheikh Ibra ji nag Cheikh Ndigal Moustapha Fati Kala moo ko waral, ndax loolu moo ñu ko lebal. Ndax Yàlla dafa def si moom xale la, waaye kon ndongo dogalo bi Yàlla la si ay kilifaam. Ku nekk cër bi mu la war a jox jox na la ko, wàccuwaay bi mu la war a jox jox na la ko. Te yoonu maamam Cheikh Fall wi monsieur doxin woo xam ne si doxin la woo xam si ñëpp dañ ko war a rafetlu. Ñi mu bokkal Cheikh Ibra Fall ñëpp rafetlu doxinam, muy Baye Fall pire. Loolu moo waral suñu teewaay fii. Te it Yàlla dafa dogal mu doon suñu xarit. Xarit gi nag moom ba ñu doonee gone ba léegi nekk sa daara ja la ñu suñu borom boole woon, ñu bokk daara doon ay xarit ba niñ doonee ay mag yi jëmm si saaxir continué waat di ànd, dara musta ñaaw. Loolu moo waral suñu teewaay fii. Te li ñu fi indi moo fi indi ñëpp si waa kër Cheikh Ibra Fall. Jërëjëf.
Waa kay mbokk yi, ñu ngi ba tey ak Serigne Modou Fall moom Serigne Cheikhouna Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall. Serigne bi nuyu nañ la bu baax te di la siyaar. Sëñ bi, ñu mënoon a xam lan moo waral teewaay bi tey fii ci Touba Dalifort ci cant Serigne Cheikh Ndigal Kala yi.
Waaw, xanaa ngir Yàlla ak bokk rek, ndax Ndigal day sama xarit di sama doom. Wax dëgg Yàlla, Yàlla boole ñu te it boole gi suñu borom boole dëgg la. Kon bu Yàlla defee mu dem bay woote bis bu mel nii di ko sant maam ju baax ja muy Cheikh Ibrahima Fall, kon yaakaar naa képp koo xam ne njaboot nga te bokk ci Cheikh Ibra, kon Yàlla def na ni ñëw nga tey ànd ak moom ci bis bi. Kon noo ngi sant bu baax te di ko ñaanal lii lépp loo xam ne jublu na ko ci. Ñoo ngi ñaan maam Cheikh Fall gën ko ci teg loxo, ndax maanaam ndaw Yàlla mën na ko xir ci leneen, comme que sunu borom ci lii la ko xir nag, te lii di njariñ képp. Kon noo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, ndax ñun ñi nga xam ne Yàlla def na ñu féete ko wàllu bàyyi, ndax sëñ Cheikh naa ma jur ak maam sëñ Cheikh Fall bàyyi góor ñoo bokk bàyyi. Kon bu ñu wëlbati ko Yàlla def, xam naa liñ magante ci ay at bëriwul, waaye it xam na loolu ba tax sa borom def mu jàpp nu ngir kóllëre googu. Kon noo ngi sant bu baax ci loolu, ndax day xale boo xam ne am na yar, am na teggin. Ndax bu la Yàlla defalee nga am yar am teggin, di nga mën a jaxasoog ñi nga xam ne sa borom def ñoom tawfeex. Kon noo ngi koy ñaanal bis bi, Yàlla na ko ci sa borom defal lu kawe njortam. Di ñaan lépp loo xam ne defal na ko ci maamam ja, Yàlla na ko ci maamam ja fàggul lu gën lu ëpp tawfeex lii nga xam ne moom la ci séntu. Noo ngi koy sant bu baax te di gërëm, di ñaan képp koo xam ne njaboot Cheikh Ibra la, sa borom def ñu teew fi ngir jëmmam. Noo ngi sant ñëpp tey xam ni lii rek moo am solo, ndax tey jii moom mi tey bu ñëwee di sant maamam, ay mbokki deretam ak ñi mbokkal Cheikh Ibra Fall Ak mbokki taalibe yi ñëpp ñëw di ko sant la Cheikh Ibra. Kon ñoo tawfeex la yokkute la. Ñooy sant bu baax te ñaan Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko yàgg def ay ati at, ñu yàgg ko ànd ak moom barke Cheikh Ibra. Jërëjëf.
Xamante ni nag fépp fu mu nekk ci àddina bu wootee rek des na ko fa fekk, dinañ ko fa fekk, ndax day gone di suñu doom ñu nekkoon fi àndoon ak baayam. Ko xamoon sëñ Moustapha Fati Kala xam ka sëñ daal yi xam ne moom léppam la woon. Man mi nga xam ne maay taawu sëñ daal yi, sëñ Moustapha Fati Kala sama xarit la woon, sama xarit la woon, muy kenn ci ñun. Mu sëriñ Basiru ña soxna ko léegi, kooku dañuy ñaan Yàlla rek suñu borom Yàlla fayal ñu ko, te sa borom dajale ko maam yi teddee tam eggale ab liggéeyam ci àjjana. Ñayu xare la woon, gaynde la woon. Doom ji mu fi bàyyi nag muy ndigal kala mi mujjewu ko mu réer, ndax ku yaru la, ku baax la, ku yaatu la, ku bëgg ay mbokkam la, bëgg ay bàjjenam, bëgg ay baayam. Waroon a diis gan nag te oyof tooy. Kon nag fu mu nekk fu nekk ak lépp lu mën a def ak buñ doon tëb ay safaraak lu ñu mën a def dañ ñëw fekk si ko fi. Ñun nag luñ ko sant amuñu lu ñuy wax ci moom, dañ koy ñaanal. Dañ koy ñaanal ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Sëñ Cheikh Fall Baye Góor, maam Cheikh Mouhamadou yi daal saa borom yàggal ko fi ba lépp lu baayam ba naaloon Yàlla na ko yeggale ci barke Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, mu ngi noonu Serigne Cheikh Ndigal Kala Fall mooy dugg si noonu ci baax Serigne Fatou Kala moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Cheikh Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina mooy dugg si noonu. Serigne Cheikh Ndigal Kala Fall ngi noonu, moom ngeen di gis ci image. Serigne Cheikh Ndigal Kala mu ngi noonu di ñëw, moom Serigne Moustapha Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Cheikh Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina mooy dugg si noonu. Serigne.
Borom sama.
Mustafa allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin. Barke Borom Tuuba, barke Maam Cheikh Ibra, barke Sëñ Cheikh Fall. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak wàcc. Dama bëgg kenn ku
Ndigal moom ku ko xam ku ne su tudd Yàlla nga ko xam, ak dox ci ak taalibe, ak jël mbooleem ay kilifaam mu jox leen cër yëpp, du ci bàyyi dara. Kon lii mu am ak nii muy doxe, loolu képp ku bëgg lu baax li neex na la, ñor na la lool. Man dama koy wax ne ko yow ndigal sama doom nga, sama xarit nga. Ndigal dama ko xaritoo, sama doom la. Li may doon doon waajuram, pëstéefam ak bëggam lu baax, looloo tax mu neex ma sax ma lool. Mu yàgg nag maag moom fii ci Touba Seras ak ci Touba Dalifort, te mosuma ko gis ci wenn doxin wudul ak taalibe ak bëgg yoonu maamam. Kon loolu sëñ Cheikh ndigal ñi fi nekk tey say waajur, tey say kilifa, ñoo ngi lay sant ci doxin ak pas-pas bi ak pëstéef. Sa yoonu maam wi kat li fi maye dara yaa ngi ci joxe ab cër, nangoo sikar, doon ab taalibe. Boo ko defee loo bëgg danga ko am, te loola yaa ngi ci. Noo ngi lay sant bu baax, noo ngi lay ñaanal saa borom guddal soo fan te may la ak wér. Ñii fi daje tey di ay bokk, di ay taalibe, sa pas-pas rek ak sa bëgg lu baax ak bëgg sa yoonu maam moo leen fi dajale. Kon Fall yoon waa ngi noonu, yoon wi amul mag amul ndaw. Cheikh Ibra Fall sa maam daana wax ne yoon wi jiitaluma kenn, waaye ku dox jëm si ci man ma dox dajeeg yow. Kon yoon wi ab dox rek la laaj ak pas-pas ak pëstéef. Yoonu Baay Fall loolu rek moo fi may dara. Taalibe yi nga xam ne nag ñoo ngi fi nekk ci carte bi, ñoom ñépp ñoo ngi leen di sant, ndax taxawaay bii bu amee ñoom la. Ñoom ñépp xamante nañ ñun ñi fi nekk, tàmbalee ko ci jëwriñ Aliou Baba ak mboolem taalibe yi ak soxna yi ñoo taxaw bis bi ba mu mel nii. Ñooñu tamit ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, ndax ñoom dañ fee nekk di dund ak Baye Fall te boolewuñ ko ak dara. Ndigal mi bi mu fi ñëwee ñu ànd ak moom ci toolu Cheikh Ibra Fall bi. Bis bi dama leen di wax ne leen ne mën naa dem fu ne, mën nañ ko yóbbu fu ne fii ci carte stade bi sax mën na faa dem. Kon nañ ci jàpp rek te góorgóorlu ci. Lim leen di wax moom mi waxtu wu ne ak Baye Fall nekkul lenn lu dul dëggu ak pëstéef ak jëfe ndigalul sëriñ. Ak Baye Fall mooy nekk ci lépp lu baax, bàyyi lépp lu bon. Sëñ Cheikh ndigal mii cër bi ko Yàlla defal diggam ak waajurum wa, loolu am na ko ba noppi, waaye daa ñëw fii nag ngir jàppale leen, ngir dimbale leen si jëm. Kon yéen ñi nga xam ne ni yéen a jiitu tànk nekk ay ndaw te nekk fii te ànd ak moom ci liggéeyu maam Cheikh Ibra Fall, na ngeen gën a laxasaayu bu baax a baax, na ngeen gën a góorgóorlu bu baax, na ngeen gën a dolli ak jub, na ngeen gën a dolli ak taalibe. Nit lépp lu mu nekk te mu nekk ak jub, loola lu baax rek la, na ca góorgóorlu bu baax. Ndax sunu maam Cheikh Ibra Fall kat li mu woote ak jub ci la woote, ak tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Da ngeen xam ne Baye Fall lu set la, lu sell la, loo xam ne ni alale Serigne Touba la, Serigne Touba moo ko moom. Alale Serigne Touba nag dafa war a sell, dafa war a set. Kon képp koo xam ne tàbbi nga ci ak Baye Fall, na nga xam ne Baye Fall lu set la, lu sell la. Danañ ci maase góorgóorlu bu baax a baax te sell, te am ak dal, am ak yar, am ay teggin. Baye Fall nekkut koo xam ne nii nu ko neex mel, nu ko neex waxe, nu ko neex doxe. Baye Fall dafay am kilifa, day déglu ndigal, lu mu mën a jàpp bu ko sëriñ bi ne bàyyil mu bàyyi.
Day nangoo jëf, day nangoo set, day nangoo set. Rikk dimbali leen ñu ci suñu alali maam Seera Fall ji ci lu mu woote, muy ak jub ak jubal ak set ak set. Loolu la maam Seera Fall woote. Maam Seera Fall sunu maam nekk ci lu taq, nekk ci lu bon. Loolu nag message bu may jàllale boo xam ne dama koy jàllale ngir ñi fi nekk, ndax fii de bi nu fii ñëw rëboon na, takkoon na lool, waaye tey jii ku fi ñëw da nga xam ne Cheikh Ibra Fall mooy saabu ngëneel. Li ko Baye Fall di wax ne ko yaay saabu ngëneel, gàkk Fall jaaxalu la. Bari na ñun ronu baas bi ñoo xam ne ñu ngi dégg sama kàddu, xam nañ ma, xam naa leen. Fan nekkoon démb ak tey fi nekk wuute na lool. Li ko tàmbalee fii nu toog ba ngay dem Maris, ba ngay dem Seras, ba ngay dem Pikine, ku fi nekkoon di dëngal xam naa la man Cheikh Mbacke Fall. Fii wax naa ko fii daaw ne leen 20 at laa fi def, ren 21 at. Waaye tey Cheikh Ibra Fall ci dooleem ak ci mbaaxam ak ci ndimbalam dimbali noo ñoo xam ne nii tey jii boo leen gisee fii da nga xam ne Cheikh Ibra Fall mooy ki mën a defar. Defar na leen ba bëggatunoo mel ni kenn ku dul Baye Fall. Cheikh Ibra koo mën a doon ak noo mën a mel boo dikkee ci moom mu defar. Sëñ Cheikh Ndigal day wax ne ñun ñëpp dañoo takkoon, kenn setutoon ku takkoon looy wut ci sëriñ bi. Kon day wax ne bu kenn génn nañ ma dugalal rek, waaye nag ku dugg na nga xam ne liñ fi woote ak liggéey bi mooy ak set ak set. Waxtu wu ne gone yi damay taxaw ci ñoom di leen wax na leen ne na ngeen fexe ba xam ne da ngeen yor cëru Cheikh Ibra Fall bu nekk fii, muy Cheikh Ndigal bi, muy ñun ñii di fi daje. Fexe leen ba bu leen fi def lenn lu taq wala loo xam ne nii ku leen séen fii ci koñ bi, ndax fii dafa bari ay tarixa yu fi daje te ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Barki démb rek la isbu tarixa yi doon def fii seen bis, dara jaale woo ko woon maam Cheikh Ibra Fall, ñëpp ñu teew ci. Ñu def nañ ko ba asamaan set te amul benn yëngu, amul benn bruit, ñuy jàng xasida di sikkar, ñoom xam nañ kan mooy Cheikh Ibra Fall. Góorgóorlu leen ci bu baax a baax. Sëriñ bi nag ak cantam ak ngërëmam munu koo wax, waaye lu ñu ci jotal lu mu tuuti tuuti rek mu doy. Jaajëf nag baat bu gàtt la, ku jëf rek lañ koy wax, waaye jërëjëf jëf ci liggéey bi, mboolem ko ci jàpp ak mboolem ku teew. Sëriñ baa ngi lay sant, sëriñ baa ngi lay gërëm, sëriñ baa ngi lay ñaanal baax. Noo ngi ñaan ci doolee maam Serigne Fall, képp koo xam ne nii teew nga ci bis bii ngir jëmmi Cheikh Ndigal Kala Fall mii, yàlla na la maamam sëñ Cheikh Fall Baye Góor Fay ak maamam maam Serigne Fall ci barkeb sëñ Amdi Fall Moodu Mbend bi nga xam ne moo fi toog ci jataayub Cheikh Fall. Man de sama xol sedd na ci moom bu baax a baax, sant naa bu baax ndax teew gi mu teew fii nekk ak man, sant naa ci bu baax a baax. Ndigal musuma ko fekk ci lenn loo xam ne nii fii dama naan ko ndigal bàyyi li wala dox. Waxtu wu ne dama leen di wax ne leen lu ngeen di def dem leen ci Cheikh Ndigal, lépp lu mu wax maa ko wax, lu mu def maa ko ko def loo. Loolu nag doy gum ma doy, doy gum ma doy ak cër boo xam ne ni jox na ma ko ba ma xam ko, te loola dara waralu ko lu dul jëmmi maamam Cheikh Fall rek, wóotalu wunoo genn kilifaam. Kon sëñ Cheikh Ndigal noo ngi lay ñaanal, yàlla na la maam Cheikh Fall may fanu gudd, yàlla na la saa borom lafal cet, lépp loo bëgg a liggéeyal Cheikh Modou Moustapha Fall Fati Kala yàlla na nga ko yeggale. Noo ngi lay sant bu baax nag, di sant sa waajuru jigéen bi, gis nañ ko bu baax muy jàmbaar, lu ko daan fekk ca toolee, ndax ñun ña nga woon Sam Fall xam nañ lu baree baree bare. Kon jërëjëf soxna si, liggéey bi sell na, rafet na, lii lépp sëñ Moustapha, waaye lii lépp it yow la. Kon sant nañ la bu baax, ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax. Ñun li ñu wax xam nañ ko bu baax a baax a baax, ña nga woon Sam dara. Kon jërëjëf Fall, sunu xol seet na bu baax, ñoo ngi sant sa bokk yi fi nekk, gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen teewaay. Sëñ Naar jërëjëf Fall, bay laat ku lim da nga juum, waaye sunu xol seet na bu baax a baax. Cheikh Mbacke jërëjëf jëf, yàlla yàlla defal nu tawfeex bu baax a baax, jaajëf Fall.
Ak demul gannaaw sa baay jërëjëf, si gis nga say doomi baay ak doomi baay sa baay nii rek ngay mel a mel ngir gaynde doom nga du xar te sët ba ca gën day nuru maam ja ca mbir. Sëñ Cheikh Fall baay góor sa maam, Cheikh Moussa Fall sa maam, Amadou Fall Seer Ndiaye, Biram Jabi Càngaay, góor jëkk bàyyi lan la Fall. Sama rakk ji daa taxaw de nekkoon ma ni la jëla allahu bi jaayil Mustafa salla alayhi bi salaamin yustafa, jëla allahu bi jaayil Mustafa salla alayhi bi salaamin yustafa, nasman mubarakan yaqi asaba kama lasi kabuduni asaba urju.
عابدة لله مع الكتاب ورسول الله سميت جالبة المراغب في عاجل كاجل لراغب. Waaye bi di waajal ak bi tuuti ah ma woyat سميت يا جالبة المراغب في عاجل كاجل لراغب.
إني أخاطب النصارى ترى
Waaw góor rek di waay yéen jàng très bien.
في أرض مالك مدرع إني أخاطب نصارى ترى في أرض مالك مدرع
Waaw góor galas Fall.
من كل من بالكفر ذات جروي ولا داين زمن تنزل إنسان يموت من تبصر سبحانه ربني هو من تولي كروب لا تجب أكرمي ربا يخوض ما يريد لمن من لمن من الخلق يريد. سكت أشكر ولفؤادي ولساني أعبد بدين الإسلام وايدا له ما تسلام ونسدوا لي بخولي الماء يوم الجميع العالمين جماعة الله ربي سائرا وباطنا حيث أكون راحلا أو خاتنا والمصطفى وسيلتي إليه سلامي تسليما على خير يا جملة الخلق زاد اليوم في أرض المذنبين يوم بكون يداني عبد الله عبد خديما لابن عبد الله عند كل مسلم ومسلمة عند كل مجرم ومجرمة كتبت أحمد ذا صلاتي على نبي يسيتلاني يا من تيالو غان xam teraanga ana soppi Sëriñ Seex Ndigal Kara Fall ana soppi Sëriñ Seex Ndigal Kara Fall yaa mën a teeru gan te xam teraanga Cheikh Rafal mooy sama ko yiw nag ëllëg xam naa ni moom teraanga Sëriñ Seex Ndigal Kara Fall Sëriñ Seex Ndigal Kara Fall ku ko bëgg jugal taxaw ca kaw ñu màggal Cheikh Rafal lay samaam Cheikh Rafal lay samaam yaa mën a teeru gan di xam teraanga Cheikh Rafal lay samaam ku Nga am teraanga Sëriñ Seex Ndigal Kala Faal wexoona yoo soxoroo doomel tey jafewoo ñàkkoo xorom ñaawuloo doomaas bi ñuy tëkkale Ndigal Kala Faal am na ñu ko bëgg loxo ca kaw ñu màggal Sëriñ Seex Ndigal Kala Faal wexoo na yoo soxoroo doomel tey jafewoo ñàkkoo xorom ñaawuloo doomaas ba ñuy tëkkale Seydina Limaamu ay sa maam, Seydina Limaamu ay sa maam ay ma bégal laa ngir jëmi suñu waa ji Serigne Cheikh Ndigal Kala Fall Seydina Limaamu ay sa maam waaye Serigne Cheikh Ndigal Kala Fall Cheikh Rafal ay sa maam sama waajaa ngi nii yaa baax te baaxu baaxee yee ku la baaxal sa maam Cheikh Rafal Serigne Assane Fall Serigne Assane Laay Seydina Limaamu ay sa maam sama lay bégal ngir jëmmi Serigne Cheikh Ndigal Kala Fall Serigne Assane Laay Cheikh Rafal laa lay bégalee la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maam Cheikh Babou Soxna Baali Muntaxa am na ndam borom fondation bi xam naa ni Baali sooy boo am na ndam Sëriñ sooy booy baay ba Soxna Baali Muntaxa taalibe Mam Jaara liggéeykatu Mam Jaara nuuru daari ni lay jàng guddeeg bëccëg suba ak ngoon Sëriñ Maam Cheikh Baabo Soxna Baali am na ndam Poroxaan bu yegsee ñépp dem ci xel yi Soxna Baali Muntaxa Sëriñ sooy boy baay ba xam naa ni am na ndam wali.
Baax na gàddu sëriñ bi.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi fi teew ñu ngi leen nuyu ci turu Serigne Cheikh Ndigal Fall mi toog moom Cheikh Modou Moussa Fall Fati Kala. Sëñ baa ngi jiital ak ñaan nag ci nuyoo bi, di ñaanal baax Cheikh Abdou Mountakha Mbacké suñ borom yàggal ko fi te wéral ko ba lépp bëggal jël Sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko soobee te ñaan ko moom. Naka noonu di sàkku mbir ci mbaax di ñaanal Sëñ Fall mu Sëñ Modou Mbenda ñu fi maam Cheikh Ibrahima Fall tey ci kaw suuf, ñu ñaan suñ borom yàlla na ko gën a dëgëral wéral ko itam ba li mu bëgg leen maam Cheikh Fall lépp mu def ko ni mu ko soobee te ñaan ko moom. Mi ngi siyaare bu baax Serigne Cheikh Ndigal Fall moom Serigne Cheikh Baye Góor di waajuram tey wasilaam nag, di ko ñaan sama borom yàggal ko te wéral ko, yàlla moom sama borom rus ci jëmmam ji ci guddal aw fanam wéral aw cëram ba li mu bëgg liggéeyal maam Cheikh Fall lépp ci kër Serigne Cheikh Baye Góor mu def ko ni mu ko soobee te ñaan ko moom. Mi ngi siyaare baax itam Serigne Sang Fall moom Serigne Cheikh Baye Góor di waajuram bu suuf rëkk ci moom di léppam, di siyaare njabootam gi fi teew yépp. Sëriñ baa ngi nuyu baax nag mboolem waa ahlu Mbàkke gi fi ñëwoon tey sët Sëriñ Tuubaa te moom jataay bi, ndax jataayub Cheikh Ibra Fall ku fa sant Mbàkke rek yaay jataay bi. Kon sëriñ baa ngi sant bu baax ahlu Mbàkke gi fi ñëwoon yépp nag, te di leen gërëm bu baax nag, di ñaan ci baaxu seen maam yàlla na sama borom barkeel liggéey bépp nag. Mi ngi sant nag bu baax bokk yi ñu bokkal maam Cheikh Ibra Fall, ñii di ay waajur ci moom, ñii di ay rakk ci moom, te ñoom ñëpp ñu nekk ci jataay bi, ñenn ñaa ngi ci tànt bi, ñenn ñoo fi ci bëccëg ba yeewu ko. Muy xam le ne bis bu ne day wote na ko ñu teew, waaye bisu tey bii nag daa bokk ci bis yi nga xam ne ku mu fi gis dina xam ni moom jaral na la, ndax ku ne xam ne ne réew mi fi mu ne neexul te dikk itam yombul. Kon bokkam yi mu bokkal maam Cheikh Ibra Fall lim nañ ko léegi duma ci dellu, ñoom ñëpp ñu ba bokk bàyyi seen yitte yëpp yendu fi Toog si waxtu yi te ku ne xam na ne ak jot amul ci ñoom. Sëriñ baa ngi ciy sant te gis na ko taxawaay bépp nag, den ci gërëm bu baax nag, ndax yéen de yéenay moom te moom mooy yéen. Ndax fii mu toog bu Cheikh Fall amutoon du am, te yéen ñii itam bu Cheikh amutoon du nga am. Kon nag seen taay bi diggante ñu bokk ak bokk te ay gor te nas ko te du nocc ko mukk moo tax ngeen teew. Kon sëñ baa ngi leen sant di leen gërëm. Moo jootu maam Serigne Fall bu góor gi ak bàjjanam yi fi nekk yépp nag, sëñ baa ngi leen sant di leen gërëm. Mi ngi sant mboolem ñi nga xam ne itam dañu fee teew te bokk ci njabootu Seex kër sëñ Tuubaa yépp te ñëw fi. Sëñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, ndax ku ci nekk jàpp nga ci jëmmam la sa maam jàppoon rek ca maam Serigne Fall nga jàpp ci moom. Loolu mooy seen daje. Kon mi ngi ciy sant, mi ngi ciy gërëm. Mi ngi sant bu baax nag sëriñ Ousseynou Laay mii nga xam ne moom itam moo fi ñëw, moom itam jox Laayeen gépp. Wax dëgg Yàlla moom day kàddoom yi jëmm ji wecc na ko sax, ndax xakaram bi leer na nañ.
Wallaay wallaay
Te wax naa ba tàyyi ne ahlu laayeen nag buñ leen dee tudd bay wax na laay du caage num nag boo di ko naan kër laa ilaaha illallaah dañ la fay yóbbu, waaye moom lañ soxo ba ñëpp xam leen ñaan laayeen.
xaw lan.
Te kuy jullit bala ñoo xam sa jullit wër na dangaa soxo laa ilaaha illallaah. Kon nag teew gi mu teew ci jataay bi tey wëlëre ci sëriñ bi ni mu ko waxee, te sëñ bi waxee ma ko noonu, sëñ bi yëg na ko baax, réy na ci moom itam. Mi ngi ñaan nag ci barkeb Cheikh Fall mi nga xam ne amul ku dul moom, barkeb Cheikh Moussa Fall mi waajuram, ahlu laayeen gépp lépp lu ñu seet Yàlla bu ci gën ëppale, Yàlla suñu borom sàmm taar la itam. Mi ngi sant bu baax itam sëriñ maam Cheikh Babou mi nga xam ne moom la soxna Bali Muntaxa moom sëñ Muntaxa Mbàkkeem sëñ Tuubaa mii fi teew, ñëw fi indi cant ak ngërëm bàyyi ko soxna Bali te diggam ak sëriñ bi ñëpp xam ko. Sëñ maam Cheikh kàddu yi rafet na lool te yar nga kàddu yi itam, te itam tengoo ci ak xam. Dafa mel ne sëñ bi nag soxna Bali yónnee na, waaye ki mu yónnee itam neex na sëñ bi lool. Moo tax mu di la sant lu te di la gërëm, lay bëtt nag ak cant ci soxna Bali Muntaxa. Soxna Bali nag ñu ko xam ñëpp ci liñ ko xam mooy liggéeyal sëñ Tuubaa, ñu ko xam ñëpp liñ ko xam mooy dimbali te sëñ Tuubaa tax. Moo tax mboolem kilifa yu baax yëpp ak ñu bëgg lu baax ñëpp di ko saxoo seen làmmiñ ak tuddkat Yàlla yëpp nag. Ndax doy na sëkk rek ñu ne sëñ Tuubaa maamam sëñ Soñ boobu jur, doy na sëkk itam ñu dàkkante ko sëñ Muntaxa Mbàkke mii ko am te nekkal sëñ Tuubaa fii ci kaw suuf. Kon nag boo teewee fii mu yóbbu yebal la fi ci bisu sëñ bi, sëñ baa ngi yéen ay cant ci soxna Bali. Sëñ daal nee na mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm, xam na ne jàppee na ko jëmmi waajuram, taxaw na ko itam. Mi ngi ñaan nag ci barke sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, soxna Bali lépp lu mu bëgg yàlla na ko sëñ Tuubaa defal, yàlla na ko suñ borom sàmm, yàlla na ko suñ borom aar, yàlla na suñ borom musal ci pakk ndog yi ba mu yeggale.
Amin amin amin.
Sëñ baa ngi yëbante cant yu baax a baax a baax. Sëñ baa ngi sant bu baax nag mbooleem bokk yi fi teew ak talibe yi, di sant bu baax mbooleem daayira yi nga xam ne dañ fee teew itam, di sant baax itam mbooleem taalibe yi nga xam ne ñu àndoon ak waajur mu tedd wa te bañ ko gisatul ñu ànd ak moom. Doon na ci sëkk nag sëñ Daam Jaañ bu baax mi nga xam ne moo fi teew mboolem daayira bi ak magi taalibe yi ànd ak sëñ bi yépp nag, ak sëñ Maas Fall mii nga xam ne day mbokkum sëñ bi lépp nag, ni ko sëñ Cheikh Mbacke waxee léegi. Naka jekk fu sëñ Moussa Kala masa ne mu ngi ci wetam, lu mës a bëgg itam def na ko. Xam naa ci lu leer itam, ndax sëñ Moussa mii sëriñ bii doon lii moom lu mu fonkoon la, mooy gëm ak bëgg ak wóolu. Sëñ Cheikh Baye góor la ko def ci lu wér, ci lu ñëpp xam. Waaye ku bëgg ak bokk la te daan ko sàmm, daan ko rafetal. Ku bëggoon itam lu baax la ci ku mës a gis, waaye bu daan jël engagement la ci ku mu gis nga bokk ci yoon. Wax naa léegi ne yii lu xamante moom la mooy fit ak jom. Sëñ Moussa Kala ko xam, xam nga ko ci fit, xam nga ko ci jom, xam nga ko ci njàmbaar boo xam ne itam Mos ta des ginnaaw ci dara. Nii ngeen di taggee sëriñ bi ci ak toppee, saa boo ko waxee suñu xel ci moom lay def, lu mu doon la ko. Ndax nii sëñ ndigal nii def sëñ seen ndigal nii ñu di ko wax ba sëñ Moussa Fall Fatick la di nekk. Lii may wax moom neex naa wax ne ñi ko fekk ñëpp ñu teew ñu bëri. Mooy sëñ Moussa kenn du ko seen muy ñëw ngay naatable kii ku mu doon, da nga xam ne kii moom sëñ Cheikh Baye Góor ko meññ. Boo ci xamee dara nuru na ko ci lépp. Waaye nag gëm na sëñ Cheikh Ndigal gëm koo xam ne jaar na ko teel a bakkanam fu mu toll, def na ko masque bi daal fu mu toll daana teel a bakkanam ngir sëriñ bi. Am aw fitam ci kum gis nga di Baay Faal laa wax ku mën a doon, bu xamee ne gëm nga Cheikh Fall rek day jël engagement ci yow. Ci mu gis la ci lu mu tëj da koy daal saafara léegi tere la, gis la ci lu ko neex wax la léegi na li nga nekk baax na, na nga ko continuer. Waaye su la gisee nag ku lu mu bëggul fesaate nga koy xam. Taamu ci nag nga jéblu ci moom ba nga na nga yaakaar Cheikh Fall rek mu jël engagement bi. Noonu la daan doxee jamono. Taalibe bi yii ko Yàlla boole loon tam amu ci kenn ku muy wéetal mbaa mu wéetalu ko wax la dara lu neex lu ak taalib di soññ ak yoonu maam Cheikh Fall teg woon. Te nekkoon nag moom nag yombul. Ñi xam nañ baax li may wax ci moom. Nekkoon na moom yombul ndax Yàlla moo ko bindee woon noo xam ne noo mën a toll ak góor goo mën a doon bu ngeen ne jàkk ngeen jàkkaarloo am lu rëdd ci yow. Te sëñ Mbacke Fall fi mu ne dafa wax ne nit bu ragalee Yàlla lu ragalul Yàlla da ko ragal, nit bu jubee lu jubee da ko ragal. Te sëñ Moussa bëgg sëñ Cheikh Baye Góor àggoon na ci man mii ma woonoo bis ba ma ñëw mu teg bande bay ma toog di déglu bande bi, mu di ko déglu ba yàgg jaayee ko naa bande bi la ma ci gën a neex bi ñu koy sikkar sëñ Cheikh Baye Góor ngi toog. Loolu képp ko saxoon ci bande bi ak bëgg foofu la mën a yem. Da koo bëgg ba roy ko ci lépp. Te nag nit ñi rawante nañ ci bëgg, rawante nañ ci. Te yoon wi ñu nekk nag di yoonu murid, ku ngeen gis muy dem ci yoon wii luñ ko mën a nawee ak lu mën a doon boo ko xoolee jëfi maam Cheikh Fall. Cheikh Fall nag moo waxoon ne sëñ bi de maa ko ne yow ba ñëpp na ko yow, waaye fu ma jëloon ab law bi fii ba gétt ganaar fu ma ko ne yow ñëpp na ko yow. Am na ci njaareem Cheikh Fall di dox, am ku ne ko jërëjëf Fall, nii yàgg a baax yi def rek boo si rombee naan ko jërëjëf. Cheikh Fall doxal romb ko mu ne ko jërëjëf Fall jërëjëf, waaye ci fulla ji da ko gees na ko doom fexeel ma wax la ko benn yoon. Wax nga ma ko fukki yoon jëruñu ma dara, waaye bu ko defee benn yoon saa joxe ñu fexeel ba ma wax la ko. Cheikh Fall moom mi nag jamono ji ñu toll moo mat a jàngale, ndax fii jamono toll àdduna rëb na de. Te fii mu toll nag jàngale maam Cheikh Fall jot na ci sëkk nag nit ñi xam ko, ndax jàngale gi ma waral kenn ku ne fa nga nekk nga mën koo jariñoo. Moom dafa wax ne maag Sëñ Bamba danoo ñëw àddina ngir gindi. Te bu ngeen dégloo sëñ Moussa Ka dafa wax ne nee na Yàlla mi ko moom moo ko ne Ahmadou la moom. Kon Cheikh Fall nag li waykat bi ne laata muy gisante sëriñ bi fekk na mu daj borom loolay dëgg. Mel ni Yàlla nag mayul kenn nga waaxu rek dugg ci moom agsi ci moom te jaaroo ko ci bunt, looloo ko booleeg sëriñ bi. Waaye waxoon na lu leer lii sëñ am di doon wax sëñ si am di Cheikh Fall wax ko dafa wax lu leer wàccoon ak ñëpp. Ba mu jàkkaarloog sëriñ bi dafa ne Yàlla lay wut. Sëñ mel ni ko xamante ak moom na ko Yàlla mi nga xam ne moom ngay wut de, su ma xamoon fu mu nekk dama fekk fi ma toog kon ma doog tànkam. Maam Cheikh ko damaa toog tànkam ba mu soxla ci yow, su tànk bi génne ma génn na ko kenn soxla kenn ku dul Yàlla. Te bëti xol la ma Yàlla defal nag ki may seet mu ko dëpp sama bëti xol yi dinaa xam ne kii mboolem moo fi ñëw ngir dindi la nu mën a bindee yëpp tabale ci leer. Loolaa tax ñuy werante ñuy naan sëñ Moussa bind 20 fan nga dégg leen Baye Fall yi di màggal 4 fan ci weeru koor, dañoo gis 4 fan ya. Waaye sëñ Moussa lu leer la wax, daf ne 2 fan ci weeru koor bisu jóor la mbir ma wóor, mbir ma wóor bokk te mbir ma gisee. Waaye baat yi mu wax moo mat dégg. Mag mu toll ni Cheikh Ibra Fall daj boromam kap ñu doog ko tegtal sëriñ bi mu ñëw ànd ak moom te wax na ne sama ruu gi gëm na Cheikh Bamba 3000 at ñu dul Adama ak Awa. Cheikh mag la, comme boole ci boppam da koo neex waaye mag la.
Loolu mu jaayanteeg moom nag moo tax yoon wi taxaw. Cheikh Fall ma jébbalu woon moom rek a jébbalu nag, moo jébbalu ñëpp. Ndax ba mu sukkee jox boppam Sëñ Tuubaa ba nin ko noppee gis sëñ mosu koo gis ci lu nan biir te la ma waxoon ci ñu nekk ba suñ doon tey. Ak Baye Fall nag wax nañ ko waxati ko, kër goo dem ka fa def Baye Fall lañ ko war a xàmmee yii la, dañuy fekk mu gën faa yaru, fekk mu gën faa nangoo liggéey, fekk mu gën faa nangoo tudd Yàlla, fekk mu gën faa nangoo wax lu rafet. Yii nag su manqué dara tuddee ko leneen, waaye Baye Fall lii la indaale. Ak Baye Fall tam du takk de, déedéet. Ndax sëñ Selba góor maam kii sëñ bi ne waxoon na ne màjjaale sax dana donga bi ko sañ day dem ba ñàkk lu mu lekk mu dem, waaye su amee lu mu lekk nag day delluwaat ci daal di liggéey, waaye du ko dëkk. Kii wax naa ba tey ne sëñ Mbacke Fall wax ne boo la laajee lu sëñ Selba góor gënoon a bañ ci àddina neel koy fen, mosu ko bëgg. Noo mën a mel day wax dëgg rek ànd ak yow, waaye mos ta nangu nag kuy wax lu dul dëgg. Te ab Baay Faal loolu noonu la war a mel, dafa war a fexe ba kenn du yëpp yoonu jaaree ko ci moom. Taalibe gu suufe gii xew nag Baay Faal amul jotam, mooy fexe ba sëñ bi moom nga jàpp ne bokkoon ngeen daara, mbaa ak maas ngeen, mbaa bokk ngeen doon jàng, mbaa bokk ngeen teg ndaw dara, ba nga jàpp na sa morom la, loolu yàqute la. Sëñ bi faaw nga ber ko ndax Yàlla ko ber. Koo xam ne lu ngeen mën a ànd def itam bu sëñ bi doon benn mooy koy toog, war ngaa xam la tax Yàlla ber ko nga ber ko. Te taalibe bi boo ko xamee te fonk ko kenn gënu la. Ab Baay Faal itam day nangoo joxe addiya te nangoo liggéeyal sëriñ bi. Wax naa ko fii daaw, jamono ji ñu toll ci tabaski lañ jub. Fi ne Baay Faal boo gis la muy xëntoo mooy xarum tabaski moom jox sëriñam, waaye xëntoo moom tabaski ndax loolu ko ne man na ko. Cheikh ma Sëriñ Tuubaa digaloon nag mu fab tabaski jox ko, moo ñu digalaat ñu indil ko mu joxe ji ko loolu suñu war def. Waaye Baay Faal boo xam ne buñ sasee sëñ bi xelam du dem ci yow, sëñ bi suy woote itam xelam du dem ci yow. Bu àddee sëñ bi lu mu bëri bëri buñ ko dee lim fa nga toog nga def du fekk naan sëñ bi jàmbaar la, waaye bu ñëpp mel yoo xam ne sëñ bi ko yóbbu taxoo ñu yokk Baay Faal. Ab Baay Faal daa war a nangoo joxe addi sëñ boo fi dégg nag mu man ci addi yi taalibe mi ñoo ca man rek mu man.
Wallahi wallahi wallahi.
Sëñ ndigal kala mii ñu ngi koy wax léegi weeru koor gi passé ba muy joxe ji kumte mi ñu di ko wax dama ne taalibe ay jàmbaar ñanam, waaye weeru koor wu dem ba koor gi jeex togg ji woo ndogu joxu ji woo ay ndogu te wóoroo bu ne la wóor nag ka la ko wax moo xamut lu wóor waaye li wóoru, ndax ki nga jàpp ne moo war a tax nga bàyyi woor ba wóoroo moom ndaw def lii ngay def. Te yoon nag ku jaayante da ngaa wax suñ mbiri ko ba jëf mu jàpp. Te bëri na Baay Faal yoo xam ne fii ci dëkk bii lan def ak Baay Faal nag ci mbubb lañ koy mel ak kat kurus, waaye lijjantiwunu lan mooy yoonu te am na ay sart dañ ko ñëwut a jàng. Ndax nekk fii sol sam njaxas foo jaar ñu ne Baay Faal nga, te bu sëñ bi wootee kenn du la ci gis. Sëñ jër la bàyyi sa nelaw, jër la bàyyi sa yitte, jàpp nga ne sam xëy moo war sa kër xamoo Yàlla. Ndax waxtu wi nga xëy yow wutub départ am na ko tëdd ci lalam yeewoo te mu lëpp départ Yàlla koy jox. Nit nag lu mu at na joxe ngir Yàlla su gëstu kenn du ko jox. Kon nañu wuy ji woote sëriñ bi te bañ du ko tappale. Sëñ Saliou Mbacke Yàlla nañu ko Yàlla fayal daa waxoon ne ñaari biir a am, sa biir bopp bi ak biir bàmmeel. Nee na sa biir bopp bi Yàlla mel a sàkk sàkk laa moom saa boo xëyee na la jox loo ci def, sa biir bàmmeel la jox doo ko fekk. Loolu mooy ànd gi ñu ànd ak sëñ jaayante moom. Nañu wuy ji wootee sëriñ bi, nañuy sasu ci kër sëñ bi te joxe addi yi. Ab taalibe bi day sasu ci kër sëriñam. Waaye nag ab Baay Faal laa rek sëñ ngël kala laa yaakaar takkub njëllam yamale ko ci njël rek wóorul, ndax moom yoon wi ñu ko teg di ko sàmmloo moomul jur gi de, jur gi mat naa waxtaan de, moomu ko de, dañ ko koy sàmmloo. Ki koy sàmmloo am na fula ci juróom. Moom nag liñ ko ci sant mooy nañ fexe ba jur gi buñ laggi te buñ yooyi, te loolu comme ko mën a sant mooy ki nga xam ne muy digle yaa ngi koy def, waaye su liggéey day jafale rek.
Borom jur gi nag am na fu la ju toll moom ba sóotu ma ak sóotu moom lay tax nag nga mën laa jafal ci mooy awal ci yoon yi bul wàcc ba ràgg, boo ràggee mën ngaa yooy te boo yooyee mën ngaa tëdd doo yegg. Loolu moo ñàkk jëfe ndigal. Baay Faal boo xam ne ren ba déwén ak màgg lu màgg ngay gis sëñ bi séqoo mu lu rang fa nit ñee rang, fexe ba yore sa mil nuyu ko pare nga ca, war nga am lii du Baay Faal. Kon nag sama bokki talibe yi nu bàyyi ko xel suñu bopp. Fii àdduna toll nag, réew mi ñu nekk, yàlla na fi yàlla def jàmm, waaye rëdd na lool. Waaye ñun ñu toog fii de te suñuy xel dal, ñu toog fii di sant maam Serigne Fall te suñuy xel dal, tiituñu ci baas bii na kenn doon fekk di dóor yenn garab, tiituñu ci baas bii ne kenn dana fekk di sànni yenn xeer. Loolu day baatu laa ilaaha illa rek moo tax loolu ngeen saxal loolu.
Wallaay Fall.
Kon nag yar boobu ku ko amee te def ko sa xel te warmal sëriñ bi ne ci loolu doo daje mukk yee di xew. La ma waxoon léegi nag laa leen laay fàttali ci yéen, yoon wi ñu nekk di yoonu murit ak yoon wuñ gis muy yoon bu baax bu mën a doon, ku la ëpp la yar ëpp la sago ëpp lay teggin ëpp la ci. Nañ warmal sëriñ bi te xam suñu bopp ci moom. Maami kii di sëñ Cheikh Daal góor nag, sëñ Mbacke Fall mu dafa wax ne kenn ku la mas a wax ne maa xaalal sëñ Cheikh Fall amul. Lu mbooloo ma daan bëri daan bëri, ñu ne ko Fall waral loolu, mu ne sëñ Cheikh nag yàlla mayoon na ko suñ ne mi ngi ñëw ku ne xam ne fa la war a toog fa la yegg. Yàlla mayoon na ko bu toogee itam ku mu waxul bismillah doo ko jox loxo. Kon lii xew lan la? Ñàkk gës. Ndax rek doo goo xam ne soo dalee ci kaw sëñ bi dana lu na danga ko gaañ baa nga gaañ ci nag jëru ko te sëñ bi yàlla la fi nekkal, yàlla kenn du na sa morom may ma ma xool asamaan la. Kon tey lu tey joxe addiya rek yoonu jëf la waaye du yoonu wax. Maam Serap Fall nag waxoon na lii, waxoon ne bu ndem mu jëkk jamono nit ñi jël ay wax def ko muy jëf, waaye boobu yéen ñi ma yaakaar ne sax ci jëf ba baa yàlla nag dafay wax di bàyyi jëf, loolu la ñu digaloon. Te nañuy wax dëgg nag ci bu ñu wéetee bu ñu wéetali ko lu ñuy def ne yàlla tax. Sëñ Sabab góor nee na kuy def ngir nit ñi perte nga, ndax nit ñi bu ñu mën a fay duñu fay. Nee na itam nit lu mu wax lu dëgg bañ neexal ko, su ko waxoon dëgg yàlla ma jox ko ko la muy neexalee moo koy neexal te neex bu tàkk te kenn du ko xam. Kon wax dëgg baax, yàlla nañ ci yàlla saxal. Sëñ baa ngi sant ñëpp nag, di gërëm mbokki soxna yi ak di gërëm itam mbokk yi mu fekk si woon fii ci Touba Dalifort, ndax wax dëgg yàlla jàpp nañ ku na xam ne jàmbaar lañ ci bis bii, ndax ñoom ak loo mën a wax ci ñoom lu mën a xew ñu bëgg Cheikh Fall la tax nag nañ koy jeexal seen doole. Kon loo leen seen lu nuru leneen ñàkk xamante am waaye bu ko xamee ba ñu ko def ndax bëgg nañ sëñ kin bëgg rek leen teg ci yoon, nit ku ko bëgg rek mu jaral la. Ndax ndaw yu toll nii dajale seen alal di ko def ci yoonu yàlla te doo dégg mu ko ñu woote ci yii di xew, war ngaa xam ne ñii bëgg nañ yàlla te gëm nañ Cheikh Fall tam. Ndax gis naa fi ndaw yoo xam ni Abdoulaye Jam yii damay wax su bu jot ne boo ko fekk mu nelaw da nga xam ne ku bëgg sëñ Cheikh Ndigal gi nit nelaw.
Dëgg la de Ablaye.
Loolu laa xam ci moom.
Walaay ja walaay walaay.
Te bëri nañu mel ni moom fii ci jataay bii ñoo xam ne foo leen gis ñuy dem da nga xam ne ñu bëgg sëñ baa ngi nii, lu ne jaral nañ ko te nit ko lu mu bëgg rek mu jaral. Kon nag sëñ baa ngi leen di sant di leen gërëm, di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ wi, ndax berne yi de wax dëgg yàlla ñun ñi ñu ko taajaloon xam na ne ñi fi nekkoon yàqu ñëpp ko xam, ñu ko tiim ñëpp xam ne lii di toppatoo nañ. Kon nag ña ci nekkoon sëñ baa ngi leen sant di leen gërëm, ndax waañ dafa métti te ku ne xam ne togg métti na itam, waaye togg yi de la ma ci fekke mooy añ bi ak reer bi laa ci fekke, waaye barke Cheikh Fall li ma ci fekke ku ne xam ne ñu ko tiimoon yàqul. Kon jërë ngeen jëf, sëñ baa ngi leen di sant te di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax nag yéen waa Touba Dalifort yëpp nag, jërë ngeen jëf.
Waaw wallaay añ beeg reer bi. Waaw waaw.
Su ko defee sëñ baa ngi sant baax itam mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk yor caméra yi di caméra te nga xam ne lu ñu fa wax ñoo koy génnee ba ñëpp mën koo jariñoo, ak ñi nga xam ne ñoo parole sëñ Mbàkke Cheikh Mbàkke Jam yi nga xam ne lu baax rek lay wax tam. Sëñ baa ngi leen sant leen gërëm. Njaase sëñ baa ngi sant sëñ Cheikh Xataaba, sëñ baa ngi sant jàngkat yëpp, di sant itam turkati yàlla yi fi teew yëpp nag, di sama rakk yi fi teew yëpp, su ma ci jiitlee itam sëñ Alxaan ak sëñ Mor Ndiobo ñoo bal ci des ñëpp nag. Di sant soxna yi nga xam ne ñu jataay bi te war a tëj baas bi nag, soxna Aada Mbaye bu ñu ko ci tuddee mu yóbbaale ci des ñëpp. Sëñ baa ngi leen sant di leen gërëm, ndax lu mas a nekk nekk nañ ci ak moom. Fi may tëjee nag mooy sëñ Moustapha Fall Kata, yàlla na ko yàlla fayal, yàlla nañ ko yàlla fayal, te yàlla na saa borom dolli ngërëmam yi.
Waaye sëñ Cheikh Ndigal nii daa bëggoon ñëpp sëriñ bi ñu leen koy dénk te bëgg ngeen ñaan ko, ndax sëñ Ousseynou, sëñ Assane Laye, ku ci nekk ci yéen Yàlla moo def la nekk ci kër maamam, Yàlla ko ci def. Te nit ku baax nag, sëñ Cheikh Ndigal Fall moom sëñ Cheikh Baye Góor moo wax ci xel kom ne njeexaat nag jarul taama sa doomu bàyyi ndax moom la gerte tax. Waaye nee na soo amee gerte nag sañ koo lekk ci seen kër. Ñu nga jeexaat ci yéen nag ngeen ñaanal sëriñ bi. Taamuñ ci tool bi nekk, dañ koo taamu ci tool bi Yàlla ku ne la nga mën nga def. Ñaan taabal guddal aw fanam, wéral cëram nag. Te li sëñ Moustapha Fall Fatick la bëggoon, Yàlla na ko sëñ bi mottali ba def ko ni mu ko bëggee. Te itam ñi ngi sàkku ne ngeen ñaan ci réew mi jàmm, na jàmm dellu si ci réew mi. Yàlla na sama def jàmm ci réew mi ba ñëpp dellu seen sago, ndax soxla nanu ko. Ñi ngi ñaan ngeen ñaan ñu baax itam taalibe yi sëñ Tuubaa yii ak taalibe yi Cheikh Fall yi bëgg liggéey maam Cheikh Fall nan bëri milliard, ndax dafa xew te moom la jumtukaay ñuy liggéey xaalis da cee bokk. Nan ko bëri le te nan wér te ñaan mboolem kuy góor te nangoo liggéey seen jëf jullit bul tële, ndax tële baaxul ci góor. Na ngeen ko ñaan bu baax. Ñu ngi ñaan ci baaxu sëñ Tuubaa nag ak baaxu maam Cheikh Fall, Yàlla si bokk teew na gën déwén, kenn bañ a manqué. Ku ci nekk ñun na sëriñ ba nga yaakaar yaa ko xam, Yàlla nga am ngërëmam. Ñun ñuy wax ak yéen nag, Yàlla dëppoo ngërëmal sëñ Mbàkke si Ngunda, barke maam Cheikh Bamba.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.